Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe SCM yëpp, maa leen nuyu baax, di leen ziar. Donc fi ñu commencé information yi mooy que ni journal Axios dafa xam le ni Israël ñoom surtout Netanyahu dafa am lu tegu seen kaw lu leen bett, mooy que ni Trump daf leen wax ñu arrêté bombardement yi ni def biir Gaza, ndax réponse su waa Hamas yi moom moo ko waral. Donc Netanyahu nee na ñoom li ñu yaakaaroon mooy que ni waa Hamas en réalité dañuy bañ plan wu Trump boobu. Donc si jamono jooju Hamas c'est la joxe accord am. Donc Trump ni c'est la Trump xam le ni waa Hamas pare na pour jàmm ju sax am seen diggante ak Israël. Donc Israël na arrêté bombardement yi muy def. Donc rapport bi am mooy que ni waa Hamas ñoom doon accepté plan de paix bi leen Trump tegal. Donc looloo tax ñoom Israël ñoo am lu leen bett. Ñoom Israël li ñu bëggoon mooy que ne continuer guerre bi, mën a raafale waa Hamas. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International ne Russie moom dafa am 15, lu tolloo 15 drones yoo xamante ne neen accidentellement dañ leen observé ñu wàcc ci base militaire bu Delsenborn. Nee na base boobu mi ngi nekk quelques kilomètres ak frontière bu Allemagne. Donc nee na essai équipement, na équipement surveillance yi ñoom ñoo ko gis. Nee na origine drone yooyu nag nga xamante wàcc na ci base Russie boobu, actuellement ni ba léegi xamul exact fu mu jógee, mais déjà ubbi nañu enquête pour xam drone yooyu ana fan lañ jógee. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom Viktor Orban dafa xam ne ni ñoom européens yi ñoo ngi traverse ci ay grave crise économique, ba tax na nennu ñoom Europe amuñu xaalis boo xamante ni den ko financé, man ma amuñu xaalis bu nu financé Ukraine ci guerram bii. Ba tax na neenu nee na moom Viktor Orban déjà dépassé nañ lu tollook 175 ba 180 milliards d'euros chaque année. Nee na actuellement ni dépassé na plus de 4, 5 ba 60 milliards. Nee na nag déjà xaalis boobu ñoom Union européenne amuñu ko. Nee na ñoom dañu war a mesurer financement de guerre bi nga xamante ñoo ngi koy jox Ukraine, ñu bañ a venger ci adversaire bii di Russie. Nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi continuer di financer Ukraine, teewul ñoom ki Ukraine di geeral mi ngi exister boobu ba léegi, di yor tamit économie am toll fi mu toll woon. Ba tax na daal nee na conséquence bi am na nu mu dina demee, dina gën a graaw si ñoom européens yi. Moom Viktor Orban loolu la xam ne neen daal Europe amul xaalis bu mu financé Ukraine. Ñoom européens yi seen bopp sax loolu lu mel noonu doon nañ ko wax, ndax neen mënuñu di ñoom kese mënuñu res guerre Ukraine beeg Russie, maanaam jàppale gi ñu jàppale Ukraine, il fallait que États-Unis jàpp si, mais ñoom kese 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 bu dee ñoom rek amuñu doole bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Babacar Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi tamit Serigne Cheikh Matar Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi. Ah, donc Ukraine neen dafa accuser que Chine, neen Chine moom mooy transmettre Russie ay données satellite pour mu fay frapper. Nee na haut niveau entre Russie ak Chine, neenu Chine moom mooy conduire reconnaissance seen satellite ci territoire Ukraine pour mën a identifier, reconnaître les détails objet bi nga xamante ni moom lañ war a frapper. Donc ki xamle loolu mooy service renseignement intérieur bu Ukraine.
Nennu Chine daal mi ngi jàppale bu baax a baax waa Russie si guerre bi nga xamante moom la nekk ak ñoom, di ko jàppale aussi lu jëm si wàllu satellite ak loolu daal waa Ukraine tuumaal tey waa Chine. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International ne Royaume-Uni ñoom doon accuser Russie, ne Russie dafay def tentative hebdomadaire pour brouiller seen satellite yi. Bu nu sukkandikoo ci général division bi di Paul Detman, moom mooy chef de commandement spécial bu britannique, dafa déclaré ci BBC ni Russie dafay tenter chaque semaine pour brouiller seen satellite militaire yi, satellite militaire bu britannique. Nee na Russie li muy utiliser mooy système terrestre. Donc moom Tedman li mu xam ne mooy que ni satellite Russie yi ñoom ñoo gën a équipé pour dispositif pour mën a xool, pour mën a jëlee ay information ci yeneen données. Nee na waa Russie seen satellite yi loolu dañ ci ay ñoo gën a équipé wu, daal ñoo ëpp doole, ba moo waral ñuy dugg des fois ci service ci yenn kiiwu militaires yi di ko brouiller ak di jële ci ñoom ay information. Bu ngeen fàttali ko Allemagne seen général bi jàppoon nañ ko loxo ci poche, moom ak ministre de la défense bi, ñu doon waxtaan lu jëm ci wàllu jox Ukraine seen missile Taurus yooyu. Ba audio bi dañ ko ñoom waa Russie dañu ko génne woon tasaare ko. Ñi naan seen téléphone yi lañu piraté, mais daal Russie bi day piraté lu ne daal, day piraté ba satellite yi nga xamante fa la information yi di mooy may gaay yi di mën a jokkoo téléphone ak di jokkoo yenn kii yi, fa lay Russie di commencé di jëlee information. Moo tax moom Paul Detman nee na chaque semaine daal Russie dafay tenter di brouiller seen satellite militaire yi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International bu nu moom ministre Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Kyslytsya, dafa xamle ci The Guardian ni Russie dafay infiltrer Union européenne. Ne Russie dafa am ay agent yoo xamante ay tóob lañu ci biir Union européenne. Aussi tamit dafay jël information ci ay drone yoo xamante ni mi ngi ko wàccee Danemark ak Allemagne. Bu nee na base militaire ma nee na firnde bi rek mooy base militaire bi nga xamante ni am na ay drone Russie ya fa wàcce woon. Donc si la xamle ni boîte yooyu di conserver si te muy nekk si drone yi, Russie mën na ko activer chaque fois biir Moscou, saa yu ko bëggee mën na ko activer di si am ay information si foo xamante ni daal Union européenne dañ fay daje di waxtaan ak yooyu. Loolu moo waral mu wàccee drone biir Danemark, wàccee drone biir Allemagne, ndax Danemark ñoom doon nañ fa def benn sommet. Aussi tamit Allemagne démb xaw ma tey seen sommet bi amaloon nañ fa sommet. Macron sax yëkkati na fa ay kàddu di wax lu jëm ci seen dañu war a jël seen indépendance lu jëm ci wàllu technologie ak yooyu, ndax nee na technologie yi, réseaux sociaux yi, ñaar ñi ko séq, ñaar ñi ñoo ko séq muy États-Unis ak Chine, te loolu lu danger la ci ñoom seen kuréel boobu di Union européenne. Macron moom bare na lu muy jël position ci mel noonu. Ba ci jamono yële passé doon na wax xamle ni ñoom Union européenne dañu war a former seen arme boo xamante ni dañ si bañ a sóoraale États-Unis.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Image yi ngeen di gis nii, image la, image yu rare la, ndaxte lii masul am, ndaxte maanaam dañu filmer kii bi, industrie bi nga xamante ni mooy defar bombardier B2 yu américain yi. Li ngeen di gis nii yëpp ay bombardier B2 la. Donc nee na Amérique yi la utiliser woon pour attaquer Iran, muy B2 yi ngeen di gis, mooy usine production bi bu américain yi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Tunisie, képp koo xamante ni da nga posté Facebook di critiquer président Kais Saied, dina la yóbbu ci yoon ba pare juge la, teg la, maanaam condamné la à la condamné, maanaam da lay condamné à mort. Képp koo xamante ni da nga posté Facebook critiquer président Kais Saied, ñoom waa Tunisie. Maanaam képp koo xamante ni daal critique nga Kais Saied daal, peine de mort lañu teg sa kaw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Pep Guardiola dafa appel pour ñu jàppale waa Palestine. Nee na ñun ñoo ngi existe di dundu génocide bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def bande de Gaza direct. Donc nee na gis nañu bateau yi la fa xew ba léegi personne jógul pour wax si. Nee na Gaza la fay dund aussi, la fay nekk dafa doy waar, ndaxte amul lekk, amul ndox mu baax moo xamante nit mën na ko naan, amul médecin, amul médicament. Non, amul médicament la wax, mais waxul ne amul médecin, ne amul médicament, ne seule société civile yi daal ñooy mobiliser pour sauver ña fa nekk di dund seen vie. Donc nag il fallait ñu def pression ci gouvernement bu Benjamin Netanyahu pour bu ko maam ñu wàcc ci mbedd mi pour mën a jeexal génocide bi nga xamante mi ngi am biir bande de Gaza. Donc lii Pep Guardiola mi ngi ko xamle tey jii ci samedi ji ci la xamle loolu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal Global, dafa xamle ni Globe Info dafa xamle ni ñoom waa Russie ba léegi ñoo ngi continuer di fournir massivement ay armes Iran. Donc neen avion cargo yu armée de l'air bu Russie mi ngi continuer di atterrir, di wàcc Iran ay yoon yoon chaque jour daal. Nee na aussi tamit am na avion yu bëri yoo xamante ni ñoom ñoo ngi arrivé ci usine bu Scott Sobrier. Usine mooy usine boobu bu Russie la ne. Nee na bëri na avion yu fay wàcc, avion yoo xamante ni daal dañuy yeb ay armes di ko yóbbu biir Iran. Aussi tamit nee na usine am na usine boo xamante ni tamit am na yenn avion yoo xamante ni usine bi ñuy defaree Su-30 yi fa la ñuy wàcc. Donc malgré que sanction yeeg yooyu, mais Russie moom mi ngi continuer di ravitailler Iran ay yoon yoon. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neen armée Égypte bi ñoom ñoo ngi préparé pour yóbbu ay bulldozer biir bande de Gaza pour mën a commencer première passe pour defaraat bande de Gaza. Donc Israël ñoom xam neen frappe bi mi ngi am depuis, ñoo ngi fa doon amal ay frappe depuis plusieurs heures, mais bulldozer Égypte yi neen déjà ñoo ngi Gaza pour bu fekkee ni am nañu accord, ñoom waa waa Égypte yi ñu commencé di commencé jàppale waa bande de Gaza pour ñu defaraat seen réew moom. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu ñu sukkandikoo si Golap Info, dafa xamle ni nee na plusieurs participants yi nga xamante ni ñoo participé woon si bateau yi doon dem biir bande de Gaza pour yóbbu fay ndimbal te Israël jàpp leen, neenu actuellement nii ñoo ngi jànkonteeg ay violation yu métte métte métti, te ki leen koy teg du kenn ku dul soldaaru israélien yi. Aussi tamit di leen forcer ñoom israéliens yi pour ñu fóon seen drapeau Israël bi, di leen ko forcer ñoom israéliens yi. Aussi tamit di leen teg violation yi métte métte métti. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, Benjamin Netanyahu pareegul. Benjamin Netanyahu li bu mu génnee tey, li mu wax daal, pareegul pour génn bande de Gaza. Nee na carrément armée israélienne bi dañuy continuer di des profondeur, maanaam si biir bande de Gaza ba nekk dañ fay des di nekk, même bu nekkee jamono yi ni weccee otage yëpp, ñoom dañuy des di nekk biir bande de Gaza. Wax dëgg Yàlla, loolu nag gëwma waa Hamas dinañ ko nangu, ndax ñoom Hamas, ñoom li nu yàgg di wax mooy que ni ñoom waa Israël buñ demee bay am accord pour jeexal, pour joxante otage, dañuy génn ba set. Mais Benjamin Netanyahu li bu tey daal li mu génne mel na ni comme si que pareegul pour jeexal guerre bi. Waaw, malgré que tegal nañu waa Hamas proposition boobu bii ñu leen tegal ñu nangu, mais neexu leen. Donc fi ñu koy jeexalee mooy parquet national bu bi yor wàllu finance bu France dafa def appel si tëj gi nga xamante ni tëj nañ ko Nicolas Sarkozy. Donc semaine bële passé dañu tëjoon ancien président France Nicolas Sarkozy 5 ans de prison pour topp ko lu jëm si wàllu financement illégal campagne présidentielle am 2007. Ñu ni Libye moom moo ko financé woon. Donc parquet national bu France dafa annoncé ni dafay def appel pour tëj gi nga xamante ni tëj nañ ko Nicolas Sarkozy pour toppee ko lu jëm si wàllu malfaiteur. Nee na aussi tamit am na yeneen yu muy laaj pour ñu toppee ko, muy lan? Détournement des fonds publics ak corruption massive. Nee na ñaar yooyu ñoom parquet national bi yor wàllu finance bu France, ñaar yooyu la wax ni dañ war a attewaat Nicolas Sarkozy, tegaat ko ñaar yooyu. Ñoom daal gis nañ ni 5 ans yi dafa ndaw, ba tax na détournement fonds public bi ak corruption massive bi, buñ ko si toppee moom Nicolas Sarkozy, dina am maanaam daan bi ñu koy daan dina gën a diis. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Daouda Niang ak sëñ Babacar Mbaye, sëñ Moustapha Niang, di jaajëfal aussi tamit sëñ Jililo ak sëñ Bamba, aussi tamit di jaajëfal Mouhamed Lamine, di jaajëfal sëñ Jili Mbacke, di jaajëfal aussi tamit sëñ Cheikh Sylla, maa lay nuyu bu baax wax di rafetlu ànd bi, di jaajëfal aussi sëñ Baye Niass, moom maa ngi koy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacke, koy jaajëfal baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, bàyyiwuñu kenn daal. Donc xam naa fi laa leen di tàggoo, di wax ne jàmm ak jàmm, yoon Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Palestine moom, man li ma leen di conseiller mooy Même bu guerre bi jeexee, jëratut ñuy tabax ay immeuble comme nañ ko tabaxee woon, ndax dañ koy yàqaat rek comme niñ ko yàqee woon ak niñ ko yàqee nii, dañ koy yàqaat rek. Moo tax seen réew mi buñ koy tabax, nañ ko tabax ci beneen façon budul nañ ko doon tabaxee. Jël ay alal yu bari di ko def ci ay immeuble yoo xam ne lu mu yàgg-yàgg Israël daf koy bombardé waat, tasaare waat ko ba mu jeex. Ñuy suut daal beneen façon, beneen système boo xam ne ni danañ ko mun a tabaxee ba nga xam ne daanaka ay carton lay doon wala ay bant wala ay xottak yu mel noonu, ba nga xam ne daal nu mu gën a oyofee ci fere yi, ba nga xam ne ni du doon alal ju bari, parce que lu ñu yaakaar lay doon ëllëg rek. Guerre bii moo jeex, mais guerre Israël ak Palestine jeexul. Ah, te guerre bi sax jeexagul. Dañ ne guerre bi moom lañ moo wax ne moom lañ bëgg mu jeex. Yàlla na jeex ak jàmm, ndax àdduna bi yëpp sonn nañ ci. Mais beneen guerre dina ñëwaat seen diggante ñoom ñaar, parce que Israël gi ma gis nii, taxawaayu buur la taxaw fi mu taxaw, te nit ñi daañ ko nangu instant yi toll nii, parce que amuñu pexe, waaye dañuy continuer di ko bañ. Te Israël li mu bëgg, tànk nit ñaa ngi ko koy bañal rek, dañu xam ne guerre moom jeexagul, dañuy arrêté waale nii rek, ku ne defaruwaat, waaye guerre dina amaat. Russie day sóob rek, bis bu ko Europe jàppee mu dee. Loolu kay man maa leen ko wax, day sóob nii rek. Ay arme nucléaire yi muy wax noonu yëpp, xam nga lu mu koy jëriñam? Nappaate donc la koy jëriñ. Waaw, arme nucléaire bi muy wax nii, lim ko jëriñ daal mooy nappaate kese la ko jëriñ. Maa leen wax loolu. Dara xamu ko. Koo xam ne def nga 2 ans Ukraine mënoo fa dara, Union Europe dafa xañ ci, dafa xaj ci yow, day sóob rek.
Jaar na leen sama gaay yëpp jàmm. Waaye daa mel ne Russie daa mel ne nga ànd ak moom de, ànd ak moom te ni nga analyser daa xaw a xoromu lool. Te dégg naa la nga ne àdduna boo xoolee Russie ak Israël ñoo yàq àdduna bi. Déedéet, Israël bi muy ñëw foofu, Israël daa am ñu ko indi foofu noonu. Boo xoolee conseil Nations Unies woote nañ ñoom ñëpp pour dàkku cessez-le-feu, Amérique lànk. Xanaa kay koy coow kooku moo la war a coow. Kii mën a dem ci réewum njàmbur, dem Afghanistan songu leen, dem Vietnam songu leen, dem Libye songu leen, dem Irak songu leen, dem Syrie songu leen, dem Liban songu leen. Amérique li mu songu ci réew ci àdduna ëpp na juróom benn réew. Nit ñi faat ci àdduna ñi gën a bari Amérique ngeen faat. Moo njëkk du rek boobu nucléaire te jotewul ak ñoom dara, bëgg leen a noot dong tax mu dóor. Russie nag xam naa ñu bari buñ ko xamee ci guerre Ukraine bi lañ ko xamee, waaye réew la moo xamante ni amul réew moo xamante ni dégg na Russie moo dem song ci guerre bi Ukraine. Dafa mu koy song, waxtaan naa ñoom ba sonn, xanaa ñoom la mu waxante ñoom ñoo ko def. Dégg gu tam men réew moo xam ne Russie dem na am ñu muy jàppale ndax ay ngànnaay. Loolu mu dem France koy def wala boog yenn ci réew yi naari wala Amérique, waaye googu maanaam ñoom am nañ ko. Xam naa bu doon yenn ñoom ñu bari xamuñu ko. Coupe du monde bi jàll ke am na ñoom tur Russie xamuñu woon ban dëkk mooy Russie. Man de moom tane tubaab bi wax dëgg Yàlla, ba ci Amérique gii Russie leen tan ëpp leen njàmbur fopp nag.
Man nag lu muy wax laa bëgg a xam balaa muy rey waa ji nii, lu muy wax moom laa bëgg a xam quoi.
Ziar waa groupe yëpp, ziar ñëpp. Saa lii dañ ko dugal ci groupe yii nii doy na waar de. Maa ngi ziar ñëpp, waaye yii ëpp naa du dugalati. Ndeysaan, doy na waar de, yii ëpp naa di dugal. Yi am na ñoo xam ne mënuñu koo xool de, yi mel ni moom jarta dugal de, doo mënta ful ko ba kenn ku kii yooyu noonu. Ñoo bon, ñoo yées ci Yàlla.
Allahu akbar, ñi ñoo bon te ilaha illallah. Man rey gi ban fu ñu ko teg laa xamul. Bal de tête. Oui, siyaar naa ne Bamba. Ah, pourtant lii dara néew ci. Ah, information la rek kay, dañuy wane kay lii kay lu ci nekk information la, comme si yoo ñoo koy dugal rek. Lii bu ko dugal doon xañ na ñun ñu ko xamee ni comme que audio amul. Fekkoon bu am audio bi kay mën na koo dugal, mais comme que vidéo bi la am kay na ko dugal, parce que ci information internationale la bokk. Man de jàpp naa ni dara néew ci dugal ko nii, man wàññiwul dara de pour man.
Wallahi, allahu akbar, Allahu akbar. Waaye defe naa ne tey laay doog a dugg ci groupe bi rek, dama doon teewlu rek, waaye vraiment sama yaram daa daw ci lii. Te ñi gën a nax seen bopp nag ci lañu bokk, ndax boo gisee avant muy def jëf ju ñaaw ji, nee na dafa tari ay alxuraan bu ne dafa ay, xam nga, man daal vraiment li ñaawlu naa ko lool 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 lool. Ah, waaye Yàlla gëmul nelawul, Yàlla moom gëmul nelawul, lépp suñ borom dina ko régler. Waaye xam nga ne jëf ju ñaaw ji ku ko atana taxaw di ko def nit comme yow, ah, ouf, dina trop.
Jëwriñ, ziar naa la, naka moom lépp jàmm. Sama waay, ñii bu jàpp ni ñuy def ni dañ ko def si pour xol bu kii de, maanaam li ñuy def nii foo leen fekk rek daa am lu ñuy jël soo ko def, mais nit kese nii rek nga xool yor xol bu jullit bu xol bu laabir yërmande, lii mënoo koo def. Non, non, mënoo koo def. Mais force boo dee xool seen groupe yi yëpp day am lu ñuy jël, moo tax ñu lii ñu man ni ñu man ko, te ñu ngi koy teg ci diine nag, waaw. Mais ci caaxaan dong lan nekk, ci caaxaan dong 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 lan nekk, waaw.
Ci li jàpp na ne li muy def am ci kii moom rey jaan rek ñoo yem ci moom, parce que dégg ko làkk na xuma ba ne musrikoo na ko, bu jàppee ne musriko ay musrik lañ koy wax dëgg Yàlla. Loolu koy wax dëgg Yàlla rey ko du doon dara ci ñoom. Mooy lii rek li ma la doon wax, li ma leen doon wax rek. Ñaan tubaab yi, tubaab yi, ma ne tubaab yi moom mën nañoo joxe ngànnaay yi, waaye fexe ba gëmloo nit ni ko kii musrik la, boo ko reyee dem àjjana wala bu la reyee nga dem àjjana, moom loolu tubaab mënu ko def ci boppam nit. Waaw, mën nañoo joxe ngànnaay yi nag, waaye loolu moom.